Kii déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi.
Fama Dione.
Wàllu mbëkk mi lañ fas yéene tàmbalee xibaar yi. 65 doomi Sénégal, marine royale ca Maroc wàllu ci géej gi. Sénégal nag Espagne la bëggoon a dem. Jafe-jafe ci mairie yeeg conseil départementaux yi, li ko waral di grève liggéeykat ya fa nekk. Mu fas yéene woy nag ba aljuma gii di ñëw, waaye nee ñu daañu respecté lii di service minimum. BRT bi di bus rapide transit def nañu test yi tey. Tey ci guddi lañu fas yéene yëkkati lépp lu nekk ci yoon yi BRT bi di jaar. Tey nag ñu fas yéene tàmbali ci Ndakaaru, ayu bis gii di ñëw ñu dem ca Géejawaay. El Malick Ndiaye mooy secrétaire national communication parti PASTEF. Tey la chambre d'accusation waroon a addu ci ay mbiram, waaye da koo dàq ba 12 ci weer sàttumbar gii di ñëw. Xibaar bitim réew, Nafissatou Sylla lañ ci àndal, tàggat yaram Youssouf Bodian, li ci yéenekaay Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi, ci technique bi Lamine Sow. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, xibaar yi dañ koy tàmbali ak wàllu mbëkk mi. Démb ci guddi, marine marocaine, marine royale bi daal di wàllu ab gaal goo xamante ni dafa yeboon ay migrants yu bàyyeekoo Sénégal. Seen lim toll ci 65. Ne ñu nag dañoo bëggoon a dem fële nga xamante ni moo di Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci ab source diplomatique boo xamante ni waxtaan na ak APS di agence presse sénégalaise, ñoom ñooñu nag yokku nañ ci limu 75 yi nga xamante ni wallu nañ leen woon 4 fan a ngi nii ci ginnaaw, te marine royale moo ko def, ak juróom-ñett ñi nga xamante ni dañoo feebar, hospitalisé foofu ca Dakhla nekk ca Maroc. Kon jamono ji 148 ci ay doomu Sénégal ñooy xaar foofee ca Maroc, ñu war leen a indi fii nga xamante ni moo di Sénégal. Dañuy waxtaanee grève bi nga xamante ni liggéey ci collectivité territoriales yi tàmbali nañ ko ay bis gi ñu génn ca mairie bu Louga. Daanaka nag grève bi ñu bëri ñu ngi koy respecté, ànd nañ ci. Daanaka service yu bëri daal doxul. Loolu sax tax ba ñu bëri di ko ñaawlu. Ñi nga xamante ne xëyoon nañu dem ci mairie bu Louga, ñoo ni ceeg reportage Nafissatou Ndiaye.
Ci mairie bu Louga mu jafe woonu loolu ngir ñu tase fa ku fay liggéeyee. Waaye bi ñu demee ci état civil ba, gis nañ fa ñenn ci ay liggéeykat yu ñëwoon. Abdoulaye Fall moom ab agent municipal la.
Ñun defoon nañ semaine passée grève 96 heures, semaine bi ñoo ngi ko tàmbaliwaat. Waaye nag li ñuy def service minimum bi dañ koy respecté. Bu ñu defee 96 heures yi, dañuy respecté service minimum. Yow sax, vous l'avez constaté vous-même, bi nga jaaree état civil léegi, fekk nga aussi ay contractuels ak yenn ci agents yi ñuy respecté 96 heures bi. Mais service minimum bi dañ koy respecté, ndax aussi vraiment bëgguñu aussi maanaam pénaliser le citoyen lambda.
Même bu fekkee ni sax am na ñenn ñu ñëw di liggéey si, grève bi mën na am ay conséquences yu bare ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ngir wut si seeni këyit, bu ñu sukkandikoo ci Adama Diop di kenn kuy liggéeyee ci état civil bu mairie bu Louga.
Da ngay soxla këyit bu urgent léegi, ñëw këyit bu jàmp, ñun la néewuñu fi, danoo grève, liggéeyuñu. Loolu coono la. Nga jóge sa kër dem di lijjanti say këyit, ñëw ñu ne ñii danoo grève, loolu neexul. Temps bi nga perte, passe bi ak këyit bi fi mu la toll, ñu ni la ñii danoo grève, loolu neexul ci benn client. Wax dëgg Yàlla, peut-être bu jafe-jafe di am ci ñoom lay ëppee, parce que ñoom ñoo soxla ñëw. Bu ñëwee fekk ñu fi ñi nga xam ne ñoo leen war a taxawu, loolu coono la, parce que gis nga daanaka dëkk bi léegi lépp kayit la.
Liggéeykat yu collectivité territoriale yi ñu ngi woote wàllu, waaye ñu ngi xam ne tamit ni grève bi dinañ ko wëyal ba keroog ñuy am li ñu bëgg. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Nafi. CNTS kuréel la gu boot liggéeykat yoo xamante ni Sénégal la ñu nekk. Ñoom nag ñi ngi ñaawlu njaatige yi, yenn ci ñoom ñi nga xamante ni dañoo lànk bañ a indi ay yokkute ci salaire yi, te donte ne doon na loo xamante ni dañ koo xaatimoon yàgg na. Secrétaire général bi ma nga woon ca Thiès nag ngir daje ak organisation syndicale yi nga xamante ne bokkoon nañ ci centralam. Ñu andi ci ak Cheikh Anta Diop.
Jot na ñu dumooyu politique bi te jublu ci jafe-jafe liggéeykat yi, di ay kàddu yu Mody Guiro, secrétaire général bu CNTS, rotal fii ci diwaanu Thiès bi mu doon dajeek ak centrale syndicale yi bokk ci syndicat.
Politique bi am na solo, waaye ñun aussi am nañ suñu préoccupation, te suñu préoccupation nañ ko bàyyi xel. Ñun daal plan d'action daañ ko traité, muy yoo xam ne ñu ngi xaar am espoir, waaye politique bi topp nañ ko rek ba kenn waxatul ci loolu dara.
Moom mii de nee na jamono yi nag li ko gën a yitteel moom mooy fexe ba liggéeykat yi am nekkin bu baax, yokk salaire yi.
Ñu gis ne liggéeykat yi ñu bëri dañoo nekk ci jafe-jafe.
Ñu interpeller aussi ñi nga xam ne ñooy gouvernement, ndax comme niñ ko xamee, dund bi cher na, metti na, nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw. État war na am ay mesures yu war a pour na jël ay stratégie pour seet nan lañ fexe ba dund bi di wàññeeku. Malgré effort yi muy def, gis nañ ni du feeñ.
Moom mii de di Mody Guiro dikk na ci accord yi nga xamante ne xaatimoon nañ ko seen diggante gouvernement bi, waaye nee nañ ba léegi am na lu bëri lu des.
Li nga xam ne li mooy dem ci augmentation yi nga xam war nañ ko def, yenn patron yi ne duñ ko appliquer, yenn secteur yi nga xam mooy parapublic ne mënuñ ko appliquer parce que simplement arrêté d'extension bi génne wuñu ko, te ñuy xaar aussi direction du travail, ministère du travail génne ko. La nga xam ne arrêté nañ ko ak gouvernement bi ak président de la république mu ñu supprimer la nga xam mooy arrêté bi ngànk mbiru équivalence.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu nag, kii di Mody Guiro nee na nag jamono yi nag am nañu njàqare, ndaxte organisation syndicale yu bëri nag dañoo déposé ci ministère de l'Intérieur pour am seeni récépissé, waaye nag ba léegi yéex na lool, ñu ci bëri jotuñu seeni récépissé. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy waxtaanee wàllum soble si, ndax nee ñu seeraay bi daanaka léegi mu doon loo xamante ni lu nekk suñu ginnaaw lay doon. Di kàddu yi ki nga xamante ni moo di vice président bu ASCOSEN, di mbootaay gi boot consommateur yu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na kilo bi doon jar 240, léegi mi ngi jar 160 ci ay kàddoom. Loolee di waxu Mamat Cissé. Nee na nag 500 ak lu 500 jàpp 2000 ci ay tonnes bàyyeekoo ca Maroc ak yeneen 8000 tonnes yoo xamante ne Hollande la bàyyeekoo dina ñëw fii ci réew mi. Momat Cissé nee na nag oignon bi nga xam ne soble si nga xamante ne moo bàyyeekoo ca Maroc moo war a gën a yomb bu ñu ko naatableeg bi nga xamante ni Hollande la bàyyeekoo. Momat Cissé ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko taataan.
Fi mu nekk nii, mbir yi wax dëgg Yàlla mu ngi dalandi, ndax am nañ feneen foo xam ne dem nañ fa jëggaani soble si, muy Maroc. Te Maroc am na bateau boo xam ne ñu ngi koy xaar bu am solo. 1500 ba 2000 tonnes. Boobu bu ñëwee bokk ak bateau bi nga xam ne moo war a jógee Hollande, ragal naa ne boobaa li ñuy soxla ci soble dana mën a méngoog li nga xam ne moom la ñuy laaj. Ci xayma, li war a jógee ko Maroc dana am aussi benn bateau vrac bu 8000 tonnes bu war a jógee ko Hollande. Ñaar yooyu boo ko boolee ak ay conteneurs yi nga xam ne ñu ngi ñëw, ragal naa ne bu boobaa prix bi dina gën a wàcc, parce que jógee na ci 1200, fi mu ne dégg naa ci sax sur le marché loo soble soo xam ne mën na jar 800 francs. Mais fokk nag ma attirer attention autorités yi ne soble si jógee ko Maroc mënta tolloo prix ak soble si jógee ko Hollande. Donc li jógee ko Maroc war na am différence de prix ak li jógee ko Hollande, parce que Maroc dafa jege te coût de revient Maroc moo gën a moins cher coût de revient soble si.
Pour yow, bi jógee Maroc moo war a gën a yomb.
Bi jógee ko Maroc moo war a gën a yomb bi nga xam ne moo jógee ko Hollande, parce que ñëwin wi du benn. Maroc moo gën a moins cher ci ñëwin par rapport ak ci jógee ko Hollande. Donc njaay mi war na am différence ci marché bi ba dégg nga maam consommateur bi yëpp.
Momath Cissé, vice président ASCOSEN. Benn waxtu tegal na 9 simili. Yéen a ngi déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Waxtaane wàllum dem beeg dikk bi, BRT bi def nañu tey ci suba ay essai. Gouverneur bu Ndakaaru nag ma nga fa woon, Alhassane Sall, daal di wax ni nag daañu tàmbali dindi lépp loo xamante ni dafa nekk ci yoon bi nga xamante ni fa la BRT bi di jaar. Sàkku na ci képp koo xamante ni danga ci am nag ay yëngu-yëngu nga jóge fa, ndax tey ci guddi la ñuy tàmbali ci Ndakaaru, ay bis gi di ñëw ñu dem ca Géejawaay. Alhassane Sall ak Boubacar Dieng.
Gis nañ ni am na ñu nga xam ni ñi ngi occupé emprise u projet bi. May fàttali ni projet bi ba mu ci tolloo defoon na recensement ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi woon ci yoon bi. Évalué woon nañu également li nga xam ni moom la ñu naroon a perte. Loolu lépp, macha Allah, projet bi def na ko ci xaalis mu fay ko ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon pour ñu libérer emprise bi. Waaye gis nañ ni bi ñu paree loolu ba commencé liggéey bi, ba muy waaj a pare, am na ñeneen ñu nga xam ni wala xëy sax ñu c'est les mêmes ñi ngi ñëwaat di occuper les emprises. Ñooñu nag occasion la pour ma wax leen ni nañu libérer emprise bi ci nu mu gën a sedde ci ñoom ak ci ñun, pour que test yi mën a continuer, mais surtout ñu mën a respecter les délais de livraison. Bu fekkee aussi defuñu ko, jël nañu toutes les dispositions. Préfet Dakar moom laa àndal pour li concerne Dakar, préfet Guédiawaye pour li concerne Guédiawaye, pour que effectivement ñu libérer emprise yi nu mu gën a gaawee. Effectivement duñ ci am benn coono bu nga xam ni amul luñ ciy nëbb.
Dañ koy wax mu leer, tey ci guddi liggéey bi dina tàmbali ak préfet bu Dakar ak commissariat central bu Dakar. Bu ñu paree ci Ndakaaru, semaine prochaine préfet bu Guédiawaye dina jël relais, moom it la ñu war a teggi foofu ci Guédiawaye dana ko teggi ci nu mu gën a gaawe, nu mu gën a rafete, nu mu gën a selle, incha Allah.
Alhassane Sall ci lu soxal BRT boobee sax, ginnaaw manifester yi fi amoon fan yi passé te ñu yàqoon fa lu bëri, nee ñu nag liñ fa yàq bëri na, ndax buñ ko xaymaa ci suñuy koppar 5 milliards la moom la ñu ñàkk, di kàddu ki nga xamante ni moo di directeur bu CETUD Thierno Birahim Aw. Daa ngeen ko déglu suñu yeneen jotaayu xibaar ak Boubacar Dieng ma xëyoon dem ca ndaje ma. Dañuy dem ca Touba, liggéey bi ñeel centre de formation professionnelle bu complexe universitaire ba daanaka ñu ngi ciy doxi jéego. Ab visite de chantier le DAGE bu ministère de la formation professionnelle daal di fay def. Nee na nag daañu fa dalal 1000 ci ay ndongo, fas leen a formé ci lu jëm ci wàllum agroalimentaire, informatique ak yeneen. Papa Balla Gueye.
Enseignement apprentissage daanaka léegi mu daal di yemb ci université ci Ahmadul Khadim bu Touba, mu bokk ci barab yi nga xamante ne moo war a dalal centre départementaux de formation professionnelle yi. Lée centre de référence boobee dina tax ndongo yi gannaaw bu ñu jàngee ñu daal di mën di amub métier, suñu sukkandikoo ci DAGE bu ministère de formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion di Hamadou Diallo.
Je crois que le président avait lancé depuis le début un vaste programme de construction de 45 centres départementaux au niveau des 45 départements du Sénégal. Donc mu ne woon nag léegi nañ ko tàmbalee Touba, mu nekk un centre de référence boo xam ne dina am 15 bâtiments, mais aussi am 5 filières yoo xam ne dina mën a permettre ndongo yi bu ñu paree jàng daara mu leen tàggat ci wàllu métier. Dina nekk centre boo xam ne dina mën a accueillir 1000 apprenants ci filières yoo xam ne dina tourner autour des bâtiments, de l'agroalimentaire, de l'artisanat, mais aussi de l'informatique. Donc c'est un centre qui va boo xam ne am na 15 bâtiments.
Centre de formation bi nag dana mën a jël lu tolloog 1000 place, te daanaka liggéey yi li ci ëpp daal nañu koy amal, suñu sukkandikoo ci Abdourahmane Mbacke mi nga xamante ne mooy coordinateur liggéey yi ci complexe universitaire ci Ahmadul Khadim bu Touba.
Ñuy rafetlu bu baax engagement état bi. Dafay compléter li fi nekk, ndax li ñu bëgg ñun ci daara ji mooy nit ñi jàng, xam, am xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ nag, xam-xamu diine la ak benn bépp métier boo xam ne dugg na ci loolu. Kon loolu moo waral ñu rafetlu loolu di ci am rek. Ni ngeen ko gisee nag, projet bi ñu ngi avancé bu baax. Dañ ko tàmbaleeg léegi, Yàlla dogal na 15 bâtiment la. Daanaka lu ci bëri gros œuvre bi di jàll na. Second œuvre bi moo fi nekk, te moom daanaka lu ci bëri sore na.
Centre de formation universitaire bi lee, ngir liggéey bi yëpp daal di yemb, dana jar lu ëpp 2 milliards ci suñu xaalis. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee wàllum politique ak yoon. El Malick Ndiaye nga xamante ni mooy secrétaire national communication parti Pastef, tey la cour bi nga xamante ni waroon a addu ci ay mbiram. Li mbiram nag moo di li nga xamante ni dañ ko doon toppee wàllum audio boo xamante ni dañu ne moom moo ko def. Mujj gi nag lañ ko bàyyee, waaye parquet bi di procureur daal di nañ ko teg loxo, ba tax nag tey ji ñu doon addu ci ay mbiram. Waaye nag fi mu nekk nii dañ ko dàq ci xibaar yi ñu jot ba 12 fan ci weeru ko sàttumbar gi di ñëw. Bokk na ci luñ koy toppee woote ngir ñu àndandoo def wàllum ñaawteef. Ñu waxtaanee présidentielle 2024, donte ni président Macky Sall siwalagul kan mooy doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye ca Ziguinchor foofee am na ab candidat boo xamante ni nee na dina samp ndëndëm, te ci camp présidentiel la bokk, mu di Mayacine Camara, mooy président bu conseil d'administration chemin de fer bu Sénégal, mooy njiitalit mouvement Sénégal d'abord. Nee na bu ñu ko falee mu doon président, li muy jublu mooy xeex ger. Ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Ki nga xam ne président Macky Sall moom la war a tànn ngir mu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle ba 2024 du amee jàppale ki nga xam ne nag moo di Mayacine Camara, moom mi nga xam ne mooy njiital mouvement Le Sénégal d'abord, waaye it nekk président conseil d'administration Société nationale des chemins de fer du Sénégal. Wañe na boppam ndaxte nee ne fas na yéene nekk candidat ci élection présidentielle bu ñu dëgmal.
C'est une option.
Loolu xalaat nañ ci ba pare, te fu mu nekk nii fas nañ ci yéene jublu. Ñu ngi ñaan nag suñu boroom mu jàppale ñu ba ñu matale li nga xam ne moo di suñu yéene, mu nekk taxawaay bi nga xam ne fas nañ ko yéene def, andil Sénégalais ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund.
De la réforme de l'État.
Àndandoo Macky Sall boobee nag nee ne donte sax ni président Macky Sall am na liggéey bu am solo bi nga xam ne jot na ko fi def, waaye am na fi nga xam ne laaj na fa, mu ngi mel ni li nga xam ne nag jëm na ci xëy ndaw ñi.
La gouvernance.
Jàpp nañ ci lu jëm ci wàllu président Macky Sall, donte sax ne def na jéego yu am solo ci li jëm ci wàllu infrastructure, waaye nag am na lu ama am solo li nga xam ne des na.
Mooy lan? Mooy xëy ndaw ñi, ndaxte tey seetlu nañ ne xale yi nga xam ne ñu ngay taxawaalu yore seen diplôme dafa bëri ci biir réew mi. Loolu dafay wane ne nguur Macky Sall laaj na ci fànn woowule.
Et qu'on n'a pas pu désamorcer.
Ci coppite yi nga xam ne njiital mouvement Le Sénégal d'abord fas na ko yéene doxal, buñ ko defee li nga xam ne moo di président de la République, mooy fexe ba xeex li nga xam ne nag moo di guerre bi ci biir réew mi.
Le Sénégal a besoin d'une gouvernance vertueuse.
Sénégal soxla na tey yor lin wu sell ngir xeex bu baax a baax li nga xam ne moo di guerre bi. Guerre nag, boo seetloo, daanaka dafa yaatu ci continent bi. Dafa am lu bëri li nga xam ne dafay yàq ci li nga xam ne moo di politique de développement économique et social. Ba tax na ñun fas nañu yéene xeex loolu ngir jëlee ko fi.
Doit être encore réactivé et revisité.
Mayacine Camara ak staffam ñoo ngi yoon ci Oussouye démb, nee nañu ngir waxtaan ak ki nga xam ne nag moo di roi d'Oussouye, waaye di yëgal ko mbébét bi nga xam ne am nañ ko jëmale ko ci développement réew mi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine Ba. Coppite yi ñu indi ci article 29 charte réew mi dina indi ay dina am coppite ci wàllum parrainage bi, ndaxte dafay wàññi bés yi nga xamante ni candidat yi amoon nañ ko, ndax bu dee ni ci article bu njëkk bi 105 fan la ñu amoon, léegi candidat déclaré yi 75 fan la ñu am ngir daal di tàmbale indi seen parrainage yi nga xamante ni 27 septembre gii lay tàmbali. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum élection, Ndiaga Sylla ak Nafissatou Sylla.
Bi ñu modifié constitution pare, ñu ñëw nag maintenant soppi code électoral bi. Léegi nag code électoral bi dafa ñëwaat fësalaat loolu, waaye dafa wax nag daal ni maanaam modalité yi nga xam ni ci lañ koy defee ak date bi ñu ko war a defee, loolu ministère de l'Intérieur moom mooy jël arrêté. Léegi nag arrêté bi ministre bi war a jël, loi bi moo ni léegi nekkatul 6 weer avant élection yi, mais 5 weer la avant élection yi. Te loolu tey boo ko xaymaa moom mooy nekk le 27 septembre. Kon temps bi nga xam ni moom la parti politique yi ak coalition yi ak indépendant yi amoon pour mën a wuti seen parrainage, bu njëkk ba doon nañ am daanaka lu ëpp 3 weer, 105 fan. Waaye léegi dañuy am 2 weer ak genn wàll, mooy 75 jours.
Loolu ban njeexital lay am ci parti politique yi?
Waaw, ci ñu bëgg a dem, parce que du parti politique rek moo bëgg a dem élection. Yoon dafa maye parti politique dem élection wala coalition wala entité indépendante. Maintenant ku ci bëgg a dem élection, ñoom ñëpp dañ leen laaj parrainage. Te tey li ñu leen di laaj, bu ministre bi jëlee arrêté ba wax nombre bi, mais xam nañ à peu près nombre bi, lu mu tuuti tuuti di nga am lu jege 10,000 nit ñi yu la parrainé, nga am juróom ñetti député wala juróom-ñetti député yu la parrainé, wala nga am 120 maire ak président de conseil yu la parrainé. Bu mujj bi moom majorité présidentielle rek ñoo ko am. Léegi nag loolu jeexital bi muy am ak li ñu dundoon 2018, 2019, ñu bëri dem indi seen i parrainage, seen parrainage baaxul, ñenn ñi tax matle wuñu. Kon man dama jàppoon ni mënoon nañu justement date bi jéemoon ko yokk. Maintenant nag mën nañu xam un peu jafe-jafe yi nga xam ne amoon na, parce que puisque dañu yeexoon a tàmbali dialogue bi, je pense que le gouvernement a voulu se donner ay délais yoo xam ne bu ñu attaqué loi bi, parce que gis ngeen ni effectivement loi bi dañ ko attaqué woon te daanaka ñoo ngi ci mois d'août bi. Mais man li ma jàpp mooy puisque dañu wax ni lu mu yéex yéex le 27 septembre, cela veut dire que ça peut même intervenir normalement, même ministre bi mën na jël arrêté bi justement ci date initiale bi, le 28 août.
Ndiaga Sylla, dañuy waxtaanee tas gi ñu tas parti ba woon di Pastef. Tey nag li tax ñu indi ko moo di ay borom xam-xam yi nga xam te ne dañu ne bu ñu sañoon ñu indiwaat parti bi. Li laaj wi sampe di bu doon président Macky Sall nangu na indiwaat parti Pastef boobu lay, procédure bi nan lay demee? Ñoon da ceeg Mohamed Ali Mouba.
Ancien parti Ousmane Sonko bi di Pastef am na ñaari voie ngir delloosi ci jeu politique bi. Première voie bi mooy attaquer décret de dissolution parti bi. Décret boobu, président de la République signé ko, mu war ko def nag ci chambre administrative bu Cour suprême. Bu fekkee nii nag nangul nañ ko ko, kon décision boobu day nul. Deuxième possibilité bi mooy président de la République moom mi ci wàllu dialogue mu nangul waa Pastef, ñoom ñu mën a dellu ci jeu politique bi, réhabilité kon ancien parti boobule. Bu fekkee ni loolu am na, amul procédure boo xamante ni daanaka dañ ko prévoir ci li nu mel. Ababacar Fall, njiitu GRADEC.
Décret bi moom, une fois que bon tribunal moom atte, xam nga décision tribunal moom ça s'impose à tout le monde. Bu ko defee dañuy donc retirer décret bi. Donc décret boo xam ne retiré nañ ko, on considère que donc c'est devenu caduc. Bu ko defee dootul am benn effet. Parti bi dafay delluwaat ci li mu nekkoon, di ay structure am di fonctionner normalement au grand jour, muy participer ci vie politique bi.
Waaye nag question: ndax ci histoire politique Sénégal am na parti boo xamante ni dañ ko dissoudre ba pare ñu indiwaat ko, delsi ko? Ah kay, Ababacar Fall, njiitu GRADEC.
Nga bi nga xam ne am na événement donc Saint-Louis ci 1960, ci élection législative yi amoon foofu, ay fetal génn fa. Président Dia jël décision tas parti boobu le 1er août 1960. Ñu ci bëri dañuy dem dans la clandestinité. Bon, am na ci ñenn ñoo xam ne dañu génn dem def yeneen parti, muy waa Ligue démocratique ak waa PIT, mais ñëpp dañ doon nekk dans la clandestinité. Bi nga xam ne Senghor ñëw na nag ba indi les quatre Courant de pensée, def ouverture démocratique, daal di amnistier donc l'autre là, Majhemout Diop. Majhemout dafa dellu si parce que dafa nekkoon exil Union soviétique. Donc bi nga xam ne moom la dellu si, vraiment dafa continuer delluwaat parti bi ci légalité, conserver turam, donc di doxal ay activité am ba ni mu génnee àdduna. Mais terewul nag ci diggante bi am na ñi mu àndaloon ñoo xam ne dem nañu créer yeneen banqaas, comme ni ma ko waxee, mooy waa PIT ak waa LD.
Gannaaw nag appel ngir ñu libéré kii di Ousmane Sonko, am na ay personnalités yoo xamante ni dañoo bëgg ñu delsi parti bi di Pastef bi ñu dissoudre par décret présidentiel.
Mohamed Ali Mouba, chrétien yi fas yéene dem Israël, Palestine, Rome, Italie, Londres ak France. Jamono ji ñi ngi ci ab assemblée générale. Seen lim nag 400 la. Ñu fas yéene leen tas ci ñaari vol nga xamante ni ëllëg la ñuy fas yéene dem. Seen assemblée générale bi nag ñu ngi koy amalee ca collège Sacré-Cœur. Buñ ca noppee nag, seen messe d'envoi bi dina am tey ci ngoon ci église Saint-Pierre des Baobabs. Ki ko fas yéene jiital muy président bu SYNPEC di monseigneur Paul Abel Mamba.
RFM bitim réew.
Nafissatou Sylla lañ ci àndal. Nafi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Dañuy waxtaanee tension ba nga xamante ni moo am ca Mali.
Muy dëkk yi di Yaru ak Ijeli nekk ca Bandiagara, ñu daal leen attaqué nag week-end bi ñu génn, am 15 nit yu ci faatu, 11 yu ci am ay gaañu gaañu. Askan wi nag jamono ji ñu ngi daw di làkku ji. Dañ ci ànd ak Awa Mbaye.
Foofee ca Yaru, lu toll ci 24 nit ñàkk nañ seen bakkan, ay samba booy faat leen, 11 nit am ci ay gaañu gaañu yu mitti. Kenn ca ñoom sax jigéen la. Nee nañ nag ñi ko def ay boroomi ngànnaay lañu, waaye ba léegi kenn xamagul ñan la. Jur ga tamit lu ci bari sàcc nañ leen, yóbbu leen, ay kër ak i moto ñu taal leen. Moitié village ba sax daanaka ñëpp daw nañu wutali yeneen i gox-goxaan, ndax dañuy bañ yooye samba booy fekk leen fa, gaañ leen, wala ñu jël seeni bakkan, wala ñu yóbbu seen alal. Am na beneen cong tamit boo xamante ne village bu tudd Ijeli la amee, ma nga nekk ci commune bu Dunu. Bilan ba nag nee nañu kenn nit ñàkk na ci bakkanam. Am na nag ay boutique yu bari yoo xamante ne jël nañu alal ya, yàqate ko, dem seen yoon. Lu jëm nag ci yoon wi di route nationale numéro 16 di lëkkale Bamako ak Gao, am na ay mbooloo mu sakkan di ay nit yu yori ngànnaay boole ko, kenn damul, kenn dikkul.
Ñu des ba tey Mali, soxna Fama, am ay baat yu fay jukk di bëgg ñuy waxtaan diggante communauté yi ak groupe djihadiste yi pour jéem a gérer lépp luy conflit ca gox yooye. Loole sax le docteur Ngolo Diarra gëm, mu di ab chercheur indépendant xarañ loolu ci lii di relation internationale. Mu gis ni nag mën na indi dal ak jàmm ca Bandiagara. Dañ koy déglu moom ci ay kàddu yoo xamante ne Zanga Abdoulaye Ouattara moo ko taataan.
Vous avez pris l'exemple de ce qui est en train de se passer à Bandiagara et l'exemple de ce qui est en train de se passer à.
Mun naa ci jël rek ñaari exemple localité bi ñuy woowee Bandiagara ak Menaka. Waaye nag mun nañ ci wax ni yëf yi bokkul, ndaxte acteurs yi bokkuñ, kon problème yi bokkul itam, kon solution yi munul bokk. Ci centre réew mi, kon en tout cas centre réew bi di Mali, daanaka problème diggante communauté yi la. Léeg-léeg sax am na ay difficultés yoo xamante ni am na diggante population yi foofu. Je pense que il faut ñu dialoguer, imam yi, religieux yi dugg ci, xool naka la ñuy définir seen islam, seen vivre ensemble, ñu mën a lëkkaloo. Waaye nag ci Azawad foofu problème d'intégrité du territoire la. Daanaka nguur gi du nangu séparatisme, ñeneen bëgg a génn ci Mali, loolu moom duñ ko nangu, looloo fa am.
Il s'agit de l'intégrité territoriale.
Mohamed Ali Mouba tekki kaddu yu Ngolo Diarra moomee. Dañuy dem ci Niger. Conseil de paix et sécurité bu Union africaine wax na ci crise bi nga xamante ni ma nga fa.
Waaw Fama, Conseil de paix et de sécurité bu Union africaine ni moom nag teewlu na dogalu CEDEAO bi ngir daal di déployer ab force ca Niger. Ci ab communiqué nag bu jàll ci RFI, Union africaine ne moom foog ñu xayma njeexital yi nga xamante ne mën na ko am ci wàllu dundunu nit ñi, waaye tamit ci lépp luy koom ak kaaraange réew ma saa su fa ñu waree dugal, bu ñu waree def lii di déploiement boobee. Waaye nag fi ñu toll ni, Union africaine moom si boppam jël na dogal suspendre Niger ci bépp activité am ba nguur gi daal di dellu si waat ci loxo civil yi.
Dañuy waxtaani ni ñi nga xamante ni ñoo di ay migrants di doomu Nigéria. Ñoom nag dañ leen a delloo seen réew. Ñu def loole ñoo di waa Libye.
Lu ëpp 160 migrants di doomu Nigéria, ñooñu nag nu la réewu Libye daal di delloo seen dëkk. Mu aju nag ci programme retour volontaire ànd ceeg OIM di Organisation internationale pour les migrations. Ci migrants yooyu nag, 102 la ñu interpellé, fekk ñu bëggoon a dugg Tunisie. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur bu Libye, 10 fan yële nag ñu daal di génn, Tripoli ak Tunis déggoo nañu ci kàddu ngir dakkal crise woowee aju ci migration bi, gannaaw ba Tunisie doon expulsé seeni dëkk 2000 migrants subsahariens, daal di leen sànni ci désert ba diggante réew yi di frontières yi mu sekk ak Libye ak Algérie. Ci jamono jooje sax, 27 nit daal di nañ ci faatu, 73 nit la ñu wax ni nag kenn gisu leen ci désertu Libye ak Tunisie. Ñu wax ci Centre Afrique. Foofee nag, Cour constitutionnelle daal dina valider projet bi nga xamante ne moom la ñu teg pour constitution bu yees. Ci ab référendum nag la daal di jaar. Projet boobee nag, ñi ko approuvé toll nañ ci 95% population bi. Loole nag du leen lu dul daal di permettre ki di seen président Faustin Archange Touadéra daal di briguer ñetteeli mandat ci atum 2025. Soxna Fama, loolu mooy njeexital, mooy li jeexal page internationale.
Jërëjëf soxna Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, tàggat yaram moom nañ ci àndal. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama John, di nuyu ñëpp.
Championnat du monde d'athlétisme yi la ñuy waxtaanee. Taxawaayu Louis François Mendy, sélectionneur national bi, rafetlu na ko.
Moom athlète bi am 24 at, dañ ko disqualifié ci demi-finale 110 mètres et ndax faux départ. Mu doon kon lu métti lool sélectionneur national bi, ndax moom jàpp na ni Louis François Mendy, li mu wone ci qualification yi, waaye tamit ci saison bi, wane na ni mënoon na kon dem ci finale bi daal di am médaille. Ñu déglu moom naa la Socé Fall, nekk kon sélectionneur national bu athlétisme bu Sénégal.
Louis François Mendy, li mu def ci championnat du monde yi, mënuñu lu dul kontaan, parce que toll nañ lu mel ni 9 at yoo xam ne Sénégal saa yu demee compétition internationale, moo xam championnat du monde wala Jeux olympiques, dañuy invité en athlétisme, parce que amul woon benn athlète sénégalais bu doon def minima yi. Donc Louis François Mendy dafa ñëw def minima bu leer nañ boo xam ne qualifié na ko championnat du monde, qualifié na ko Jeux olympiques. Waaye bu weesoo loolu nag, mu ñëw si compétition bi, premier tour rek mu ñëw gagné série ba pare def deuxième meilleure performance de tous ceux qui sont de ñi nga xam ne ñëpp qualifié nañ. Donc loolu dafay wane xarañteem ak état d'esprit bi mu demee woon pour compétition bi. Et loolu nag, loolu sax peut-être bokk na si li tax mu nekk faux départ, parce que dañ ko préparé woon ba nga xam ne xamoon nañ ne moom bu weesoo juróomi e yi njëkk yi rek, juróomi e yu mujj yi kenn mënu ko ànd ak moom, parce que ñëpp lay ñëw seen kaw. Léegi loolu moo taxoon nag mu doon xalaat ne dafa war a ànd ak ñëpp, ngir jugandoo ak ñoom rek pour bañ a def départ bu yéex. Comme ça bu àndee ak ñoom, bu demee ba 5 e bi, ku mu mënti àndal foofu dafa fay bàyyi. Donc loolu peut-être loolu moo ko joué tour ak manque d'expérience ak attente yu bëri yi par rapport à li mu war a def, ba il a voulu, dafa bëggoon defar bu baax ba nga xam ne loolu moo waral jum bu ndaw boobu. Waaye jum bu ndaw boobu, ni ñu koy waxee, day doon loo xam ne capital expérience la, daf koy jël rek dajale ko pour buy demaatee see jongante yu mel nii, loolu mën ko dimbali. Te boo xoolee ki jël médaille de bronze, moom moo ko gagné si séréem ba pare, kooku deful sax performance bi nga xam ne Louis François Mendy moom mooy meilleure performance am. Te loolu bu day wane rek ne Louis François Mendy, bu ñu ko gungee très rapidement si at yi di ñëw, mën na am ay satisfaction yu bëri, mën nañ ko am si athlétisme sénégalais yoo xam ne si moom lay jaaree.
Docteur Nala Socé Fall kon entraîneur national ci wàllum kon athlétisme. Beneen athlète bi représenté Sénégal ci championnat du monde yooyu ca Budapest, Sangone Kandji, moom nekk kon champion d'Afrique en titre ci wàllum triple saut, moom suba ci mercredi bi day suubu kon ci mbir mi.
Football la ñuy waxtaanee. Marseille ñàkk na joueur boo xamante ni saison bi la ko recruter.
Geoffrey Kondogbia lay wuyoo, nekk kon international centrafricain. Moom nee nañu dina absenté wu lu ëpp weer ak genn wàll, ndax milieu terrain Marseille bi dañoo def ay examen, gis ni dafa am lu ñu tuddee entorse, ba tax na kon du football ci fan yi di ñëw. Te Geoffrey Kondogbia boobule kon ci genou bi la amoon gaañu gaañu, genou gauche bi ci kon dafa tëb daal di wàcc, waaye ni mu wàccee baaxul. Ci vendredi bi passé la woon ci match bi doxoon seen digganteeg FC Metz. OM nag jamono yi ñàkk milieu terrain, jamono ji nga xamante ni doomu Sénégal bi di Pape Gueye moom lañ ko suspendre, FIFA da ko aj ci 4 weer. Club bu Marseille bi moom it am na ci effectif am yeneen ñaari internationaux sénégalais, Ismaïla Sarr Di Iliman Ndiaye, di ay attaquant, ñoom mën nañu kon am def ay jaloore foofulee ca OM, ci gis-gisu agent de joueur bi di Adama Ndiaye nekk foofulee ca Marseille. Jot na sekk waxtaan ak Soda Thiam.
Pape Gueye mi nga xamante ni dañ koo aj depuis ndorteelu weeru août bi, te loolee nag ci diirub 4 weer la nar a doon, tax na ba international sénégalais bi ñëpp jàpp ni manqué na bu baax équipe bu Marseille bi, bu ñu sukkandikoo ci Adama Ndiaye di agent de joueur boo xamante ni te Marseille la nekk depuis atum 1991.
Nekk nii déjà dañu indi benn joueur boo xam ne international français la woon, jeune, newoon na Atlético de Madrid, Colombia. Donc ba mu ñëwee ba léegi doxul, te moom ak Pape Gueye ñu bokk poste. Léegi dañ ko doon indi mu nekk par exemple titulaire, Pape Gueye remplaçant, mais jusqu'à présent bi mu ñëwee doxul. Li gën a freiné équipe bi si la bokk. Te Pape Gueye bi ñu koy amoon te instant bi dañuy wax dara. Déjà gën a gis match préparation yi, match yu baax la def. Mais équipe bi nag, dirigeant yi ñu def li leen war pour que levée suspension bi na mën a jouer waat en attendant.
Laata nag muy dellu si waat ci terrain bi, ñaari naataangoom yi nga xamante ni fekk si nañ ko ci club boobee ci saison gile, ñoom am nañ dugg si gu rafet ak ñaari match yi nga xamante ni jot nañ ko fa joué gum, Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye. Moom Iliman Ndiaye sax nga xamante ni ku yàgg bëgg équipe bu Marseille la, gis na ab mbëbët gu antu.
Iliman déjà bi ñëw Marseille rek, gis ngeen nombre de supporters yi nekkoon ci stade. Xam na li koy xaar, xam na lu ko fa indi, Yàlla defal na ko aussi lu mu bugg. Mais li des rek mooy li koy moo koy mottali ci terrain bi. Def nañ choix, métti na, méttiwul, parce que Marseille moom club boo xam ne la, parce que mooy club gën a rëy France, que seen supporter yombul. Ñoom kuy ñoom gañal la ñu xam.
Waaye nag il faut que ñu ànd ak xadar bu fekkee bëgg nañoo des ci club bu Marseille boobule.
Match bu nekk ñu wane lu ñu mën, même buñ doxul sa ci, mais ñu wane ne li ñu def bëgg nañ ko, bëgg nañu équipe bi. Am nañ qualité pour mën si génn, war nañ si mën a génn. Mais li des nag, nit ñi conseil lañ mën a jox, ñoom xam nañ leen di xaar. Bu ñu góorgóorloo war nañ si mën a génn, parce qu'ils ont tout pour réussir à Marseille.
Ak gaañu gaañu bi nga xamante ni Geoffrey Kondogbia am na ko, dirigeant yu Marseille nag boo moyul daañu gën a xar seen tànk tubéy ci dossier international sénégalais bi di Pape Gueye ngir mu dellu siwaat ci terrain bi.
Soda Thiam, jàppale ni kon kii di Pep Guardiola moom it dina sore tuuti terrain yi, ndax dañu fa amal benn opération ci ginnaaw gi kon fële ca Barcelone. Ba tax na Manchester City daal di génnee communiqué wax ni kon dina toog ay semaine du nekk coach équipe bi. Adjoint moom mooy kon doxal tant que Guardiola daal di def rééducation, mën a jël ñëw jaaraat kon place am ci équipe bu Manchester City ci championnat bu Angleterre.
Dañuy dellu si ci réew mi, waxtaanee phase nationale ONCAV Kaffrine yi. Xam nañu affiche quart de finale yi.
Jamono bu Louga moo ci daje ak Mbulaan bu Diourbel, Alliance bu Ndakaaru daje ak Marbat bu Louga, Espoir Diso bu Tamba, Belfort bu Ziguinchor day dajal ci quart de finale yooyu. Wali daan Thiès, Ayo bu Matam. Quart de finale yi kon nañ ko amal ca stade El Hadj Babacar Gaye bu kon Kaffrine. Président ASC Sine Saloum di Fallou Kébé, moom nag li muy ñaawlu, nee na infrastructure sportive yi, maanaam bërëb bi ñuy tàggatee yaram foofu la ca Kaolack, doyul. Nee na tamit njàppale bàyyeekoo ci kilifa yi foofu ngir de gën a sukkali football local bi amul ca Kaolack. Ba tax na kon muy sàkku kon ñu gën a taxawu lii di football bi, rawatina ci ndaw ñi. Ci ab tournoi bu championnat coordination départementale des écoles de football fa la yëkkatee kàddu yooyu de, Fallou Kébé di président ASC Sine Saloum. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Xam nga, petite catégorie bi moom, boo xoolee moom mooy football. Même boo équipe nationale sax, boo koy xool, boo koy seetaan, da nga war a gis petite catégorie, parce que ñoom fii lañ dooree woon. Donc su côté infrastructure yi, luñ yàgg a jooy la, ñun ñëpp a koy jooyandoo si ak Kaolack. Jooy nañ ko fi guddi, jooy ci bëccëg. Ñëpp xam nañ ne lii mënoon nañ ko fubalee beneen stade, te ko def du kuréel bu ndaw. Et puis 33 club nga doon football. Kon infrastructure yooyu lu ñuy jooy, lu loo xam ne ñëpp a koy jooyandoo la ci Kaolack. Mais dañuy ñaan Yàlla rek autorités yi, xëy na ñi ngi def stade Lamine Gueye bi, xëy na bu paree danañ jublu ci yeneen ak ci mbir yi ak stade municipal bi tamit. Ñoom xëy na dinañ ci bàyyi xel, parce que autorités yi Kaolack ci sport, yaakaar naa boo leen xëccee sax, wàcce leen ci avion sax, duñu réagir ci sport en général. Te bi du football rek, basket bi, handball bi, volleyball bi, karaté, amul benn discipline boo xam ne rek autorités yi, pas autorités yi quand même, mais les hommes politiques la ñuy wax ak ñi jotee les municipal bi. Parfois moo tax damay wax ne football bi, il faut que ñu moomaat ko. Il faut que ñu toog ay années yoo xam ne benn homme politique boo xam ne joxu leen considération, bu ngeen ko tuddee bis benn année, buñ parrainé wul benn homme politique, benn problème bi day réglé. Waaw, académie boobu moom presque mi ngi avancé. Xam naa ne bientôt dinañ def lancement bi. Loolu lépp buñ koy def ko pour que Kaolack seen doom yi bañ di génn wala ñuy dem école football yi nekk région yi, duñ leen mën a jël ñu ñibbisiwaat. Buñ toogee fi nag, te boobu école étude et sport la. Maa ngi léegi comme ni président Bassi wax, du école football rek yem ci, da ngay jàng.
Ba pare di fubal.
Ñu jeexalee ko ak basketball ak congrès FIBA, 22e congrès bi kon ñu ngi koy amal diggante 23 ba 24 août fële ca Philippines. Foofu sax la ñuy fal ba président bu bees ak tamit bureau bu bees bi doxal diggante 2023 ak 2027. Bokk na kon ci fédération yi fay teew, fédération bu Sénégal ak ki ko jiite di maître Babacar Ndiaye.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Temps des complications, maanaam jamonoy lëj-lëj, loolee la L'Observateur gis ci tànn gi président Macky Sall war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat. Ubbil yéenekaay bi. Li wolof fi naan yàpp xaj bu seddee soof ca ña koy lekk mooy li mu seetlu ci choix candidat bu mouvance présidentielle bi, ndax li xaar bi yàgg ak li ñuy yéex a tànn tax na ba ñi bëgg a doon candidat gën a bari. Moom L'Observateur mi ngi ñuy baaxeet ay xibaar ci lijjanti yi gaa yi di lijjanti ci suuf, ndaje secret yi am ba ci lub yi état major politique yi dëkk. Ki war a tànn di président Macky Sall, sur soi nee nañu ay calculam moo ko sànk. Taw wekk ñoo dekk lawlawal bi muy def ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat, loolee moo ko dugal ci góota gi mu nekk jamono ji moo ki ñoñam, ndax li mu bëggoon muy denc turu ki muy tànn ba ñu toll ci parrainage yi, nga xam ne bu boobaa ku mu tànnul it doo am jotug fil sa yoonu bopp di samp sam dënd di demal sa bopp. Xel moome mu amoon ak pexe yooyee mu nasoon, journal bi nee nañu aw na yoonu yàqu. Walf Quotidien dañu leeralal li tax ba léegi président Macky Sall joxegul turu candidat bi mu war a tànnal waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nee nañu li muy bañ mu Macky Sall moo di teel a wax kan la, bu ko defee ñi mu tànnul te ñu bëggoon a bokk mën a am temps waajal seen bopp ngir demal seen bopp. La si ne kay nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Macky Sall moom yàkkamtiwul dara, mi ngi ci suspense gi di doxal kumpa gi ba ca cappaandaw la. Ci jamono ji ko waa këram yi di xaar ak di déglu, ci la ñu dégg ci xët mu njëkk journal Tribune ne am na lu mat 100 personnalité ak 42 yu def seen pétition ba signé ko, ñu ràññee ci ay professeur université, ay journaliste ak i député yu soqee ko ci déndub Afrique beeg ci Europe. Li ñuy sàkku ci seen pétition ba, Tribune nee nañu mooy ñu génne Ousmane Sonko ci kaso bi, waggar ci démocratie réew mi, préserver ko ba xaddu ci dam, boole ceekit parti Ousmane Sonko bi ñu tas mu di Pastef ñu delloo ko seeni borom. Vox Populi nañu borom dëj baa ngi jooy seenub dëj, ne waa parti Pastef fas ñu yéene toog di seetaan parti bi di mujj ci amoon na fi. Nee na ñu it fas ñu yéene toog di seetaan ñuy xañ seen leader Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Démb bi député Yewwi Askan Wi doon def ab conférence de presse, journal bi ne nañu dégg nañu président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop mu ne Pastef dafay bokk ci élection présidentielle 2024 yi, te kenn mooy seen candidat, mooy Ousmane Sonko, mooy candidat bu Pastef, mooy candidat bépp coalition bu bëgg a ànd ak moom. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, Le Mandat nee nañu wax nañu démb ne ànduñu ci ministre intérieur bi fi nekk di Antoine Félix Diome di organiser élection présidentielle yi. Sud Quotidien nañu Yewwi yëngu na, ñaawlu nañu démb li ñu jàpp ne dafa am ci réew mi ay nit yu ñu tënk xañ leen seen liberté, ñaawlu nañu it patriote yi ñu singili ba di leen wër ak a jàpp ko dugal ci kaso bi. Wax nañu ci ñuy tuddee ay détenus politique, wax nañu ci kaabu Ousmane Sonko mu di kaa boobu Source A nee nañu mën nga jëm Touba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Tey ci talaata ji am na délégation bu Yewwi Askan Wi bu fi war a bàyyeeko dem ca Touba ngir siyaare ji Serigne Mountakha. Ca audience ba, journal bi nee nañu mbiru Ousmane Sonko dana bokk ci li délégation bi di waxtaane ak Serigne bi. Sénégal amatina ndam. Direct News ak L'Observateur xëy bokk di ñu xibaar ne kii di Omar Ba mi jiite Association des maires du Sénégal tànn nañu ko démb ci Abidjan, def ko président du Conseil des collectivités territoriales bu UEMOA. L'Observateur nañu moom ak doomu benn bii di Luc Atrokpo ñoo ko doon xëccoo. Omar Ba bu Sénégal jël ko ak 24 voix contre 18, doon président bu CCT, wuutu fa François Albert Amichia, maire bu Treichville bi ko jiite woon. Ñu bàyyee ko Abidjan ga ca Côte d'Ivoire, ànd ak Soleil national dem Cap Vert. 38 doomi aadama yi muccoon ca gaalu Fass Boye ga teere woon ca Cap Vert, 37 ci ñoom, Soleil national nee nañu état bu Sénégal dem na jëli leen ba delloosi leen ci réew mi. Kenn rek moo fa des te ak wér géramam moo ko mayuloon mu ànd ak gaañi ñibbisi, mën nga ñu tëye ca Cap Vert di ko fa faj. Le Quotidien di ñu xibaar ne bu weesoo ñuy delloosi ci réew mi, juróom-ñaari nit ya ñu fekkoon ca gaal ga ñu faatu ci réewum Cap Vert fa la ñu leen mujj suul gannaaw bañ ci déggoo ak seeni mbokk. Ñu bokk daje yi ci xët mu njëkk Source A, xooli fa lu doy waar li mu ñu nañu moom lañ doon atte ca tribunal flagrant délit. Benn waay bu ñu naan MAD moom la jabaram Fatima bett ak beneen jigéen, jabar ji ñëw di kaas, waa ji def ko histoire, jàpp jabar ji dóor ko ba coow li teere ji tribunal. Moom jëkkër ji di MAD, Source A nee nañu bi mu jugee Màkka yàggul, kaalaam sax ràppagul.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéenekaay yi xëyee. Ginnaaw bu ñu ànd ak yéen ci loolee, dañuy dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi.
Ñu gis-gis ñuy waxtaanee tey mbiru Ousmane Sonko, li ko wootee di li ko waral di woote yi nga xamante ni bëri na di sàkku ci nguur gi ñu bàyyi ko. Bi ci mujj nag di ab pétition boo xamante ni am na lu ëpp 140 signature yoo xamante ni ñu bàyyi ko ci réew mi ak bitim réew la. Ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg ki nga xamante ni moo di Mamadou Lamine Dianté, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Yaay président Mouvement pour une citoyenneté engagée, bokk ci conférence des leaders Yewwi Askan Wi. War nañu ànd ak Pape Mahawa Diouf, ñëw na. Pape Mahawa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaay coordonnateur cellule communication, nekkite porte parole coalition Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Lamine Dianté, yow la ñuy tàmbaleel waxtaan wi. Alors, signature yi, gis nañ ni yow ci nga bokk. Da nga signé sur le principe li ñuy wax ni yow dala engagé pour nga bëgg ñu libérer Sonko, wala boog da nga signé rek parce que da nga bokk ci conférence des leaders Yewwi Askan Wi?
Oui, dama jërëjëf soxna si, maa ngi lay remercier ci invitation bi. D'abord dama bëgg wax ne simplement que bu ñuy waxal Yàlla rek, tey jii warul mën a fekk Ousmane Sonko kaso, warul sax mën a dugg kaso, ndaxte musta am jafe-jafe ak yoon. Mais dañoo gis ne simplement que tey jii li ñu koy toppee rek du dara lu dul ambition boo xam ne am na ko ci Sénégal. Ñu gis ne saa bu élection jotee dafay participer ci élection yi, cote de popularité am di gën a yéeg. Ñoom ñi seen bopp def seen sondage, gis ne moom dafay gagner élection présidentielle 2024. Loolu lañ bëgg a freiner, moo tax tey jii ñu wut seen pexe pour jàpp ko, pour dugal ko kaso. Donc tey jii li mu fa nekkee, am na ci beneen doomi aadama boo xam ne France la jógee, tuuma buñ ko teg moom boobu tuuma lañ ko teg, mais kooku tey jii mooy dox ay soxlaam. Daane wu ko, ñu jàpp ne simplement tey jii dafa war a mën a am perte, mu ñibbi këram, continuer ay activités am, d'autant que am na garantie de représentation, maire la, homme politique la, xam nañu këram parce que chaque fois dañuy dem di barricade këram. Pétition bi nag, defe naa moom mooy énième pétition boo xam ne nit ñaa koy def pour woote ñu respecter d'abord ay droits président Ousmane Sonko ak yeneen détenus politiques yoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, mais également ñu préserver état de droit ak démocratie Sénégal. Ndaxte boo xoolee ñi ko signé, en fait ay kàngam lañu ñoo xam ne nekkoon nañu ay ministre de la justice, ñoo xam ne dirigé nañu ay cour international, ñoo xam ne nekkoon nañu Sénégal. Donc ñooñu ñëpp ñoom ñoo ne il faudrait que ñu delloo siwaat Sénégal ci état de droit ak démocratie, parce que gis nañu ñoo ngi koy salfaañe. Pétition bi nag du woon initiative wu Yewwi Askan Wi, initiative wu ay nit ñoo xam ne amuñu parparloo, dañoo tëddee njaaxanaay, mais gis Sénégal ci guute boo xam ne ñoo ngi ko ciy dugal, ñoom ñoo jël seen initiative. Bi ñuy waaj a publier seen pétition bi la ñu jéem a informer ñenn yi ci ñun nga xam ne également gis nañ ne lii am na pertinence, moo tax ñu signé ko. Donc tey jii wax ji mooy Ousmane Sonko kenn mënu koo toppee ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam, koo xam ne mu ngi dem chaque fois ci élection di gën a yokk ay suffrage am, di waaj a jël réew mi. Kooku amul benn intérêt di woote insurrection, parce que en réalité moom même bu amee discours politique boo xam ne def na ko ci meeting politique, mënoo ko toppee loolu, parce que en réalité constitution Sénégal moo garantir liberté d'expression ak liberté d'opinion. Donc gis nañ ni bëri nañu ñoo xam ne 1061 détenus ñoo ngi ci kaso yi, dara yóbbu leen fa lu dul seen opinion. Ñu jàpp ne donc au-delà de Ousmane Sonko, dañu war a libérer également les détenus politiques, mais aussi surtout ñu retirer le décret qui dissout le parti Pastef, parce que loolu mooy instrument politique am.
Alors Pape Mahawa Diouf, est-ce que d'accord nga ci li Mamadou Lamine Dianté wax? Est-ce que jàpp ngeen la pétition bi ci boppam ba ñuy signé ko dafa fondement bu dëgër la am?
Fondement bu dëgër la am. Li ci njëkk mooy li mu nangu moom ci boppam, mooy soo jëlee 145 yi nga xam ne ñoo signé seen kayit googu, lim bi ci ëpp, bi ci takku, mooy ñi bokk coalition Yewwi Askan Wi.
Yewwi.
Loolu mooy li dëgg, ndax moom ci boppam dafa féete, donc ñoom ñi féete ñoo signé loolu. Bu loolu weesoo nag, li fi xew du lu ñuy nettali Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo ci teg seen bët. Ab mbir nag soo koy càmbar, da nga koy xool bu baax te na mu demee ci mbir yi, na mu demee concrètement. Dafa du réputation ñi signé kayit bi mooy firndeel ne la ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Lii dëgg mooy appel à l'insurrection yi ñu def ci réew mi ak façon doxalinu politique bi ñu seetlu réew mi, nga xam ne ay bakkan daf ci rot, ñuy def ay appel à l'insurrection, ñenn ñi di defar ay cocktail molotov di ko sànni ci kër nit ñi, di ko def ba mu am ci ay bakkan yu rot.
Yoo xam ne ñun ñëpp a ko seede. Bi ci gën a ñaaw mooy bis booba nga xam ne dañ ko lakk te ñaari jànq de ñàkk ci seen bakkan. Lii la ñu ne ndax état mun na continuer di seetaan boo xam ne da nga ne acteur politique nga. May fàttali ne réew mi war na am ci lu toll ci 250 parti yoo xam ne ñu ci réew, kenn sonalu ci kenn. Opposition bi benn kàddu newu fa, yeneen i kàddu ngi ci opposition bi di def seen politique nañ ko xalaatee, te kenn teewu ci kenn, te kenn nasaxalu ci kenn. Su ne yoon topp ko ci dara, yoon ni ko toppee wax na ko. Yoon nee na ko ci met en danger notre modèle démocratique, trouble à l'ordre public, atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection. Ndax moom bi muy woote fii ne nañ dem jëli Macky Sall bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko fal librement, traîné ko ci mbedd mi, faat ko nañu faate woon Samuel Doe, loolu ñoom fi la leen fekk. Ndax ñun suñu démocratie war na am modèle boobu. Donc ñuy signé kayit gi waroon nañ xalaat itam ni ñuy def ba signé kayit pour appeler ñi nga xam ne ñooy woote ñuy taal université yi, di taal mbedd mi, di taal këru jàmbur yi, di attaquer responsable politique yi ak journaliste yi àndul ak ñoom. Ñun doon na rafet ñu dégg leen ñu sànni ci seen kàddu, mais sànniwuñ ci seen kàddu. Li am mooy fa mu nekk mooy fa yoon nekk, te moom rek newu. Am na ñeneen ñu téye ci yu demee nii. Li ci doy waar mooy ñoom dañuy laaj pour moom ñu libéré ko, waaye ñeneen ñi ñu leen laajal liberté provisoire. Mbir mi dafa mel ni dafa am lu muy bëgg a làq. État de droit nag, justice mooy wax li nga xam ne mooy dëgg. Te pour l'instant, état de droit bi ñu nekk ci Sénégal condamné wul Ousmane Sonko dara. Dañ ko woo, laaj ko ne ko lii gis nañ ne doxul jëm ci yow, ñu di ko laaj nag mu dem seetal deram. Te loolu ñun ñëpp, kuy politique ak ku politiqueul, ñoo ci doon.
Mais Pape Mao, peut-être loolu ngay wax yëpp ay fait la, déclaration yi nga xamante ni moom moo ko fi defoon ay fait la yoo xamante ni kenn mënu koo dindi, parce que vidéo yaa ngi fi, kaddu yaa ngi fi. Mais ci objectifu dindi dégradation bi nga xamante ni am na ci climat politique bi, ci appel yi nga xamante ni bëri na, ci wér-gu-yaram bi nga xamante ni jamono ji mi ngi sutante, est-ce que jotul que ñu bàyyi ko quand même, ñuy woyofal détention bi, bàyyi ko mu dem këram, bu tet bu ko yoon soxlaa mu ñëw taxaw daal di comparaître libre?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, man sama bopp yéenewuma kenn muy dem kaso, yéenewuma kenn muy am problème mu wér gu yaram. Loolu xalaatuma ko, te du may xalaate noonu. Waaye tamit nañu xool rek nit ñi, xool li nga xam ne mooy dëgg, ñu di ko dox. Li dëgg mooy su la yoon tegee loxo, am na les voies et moyens pour que nga mun a défendre sa bopp ci cadre yoon. Ci cadre yoon loolu su nekkee ku nekk nga am sa ak sa yelleef dem défendre sa bopp. Mais ñi fàttali ne nit ki dafa bañoon ne du tontu ci justice. Nit ki ci ay affaire privée la jote woon ak ab jànq ak benn ministre boo xam ne mooy Mame Mbaye Niang, ñu topp ko ci, mu bañ ne du tontu ci justice. Loolu yëpp daf fi am ay conséquences yu grave ci ay bakkanu nit di ci rot. Mu assumer ay position, woote ne cooki fin dina am, dinañ dem Dakar génne président de la République ci palais ba mu nekk. Mais loolu amul lu ko gën a grave ci suñu système démocratique. Naka lañ bëgg a noppee ci loolee xew fi doon fi ay ñaawteef ci suñu modèle démocratique? Ñu yoon def li mu def, parti boobu nga xam ne moo ko doon organiser, ñu dissoudre ko. Ay nit jóg taxaw ne nañu teggi loolu, nañu def leneen. Loolu rafetul.
Dinaa ñëwaat ci yow.
Mais pour daaneel rek ci loolu nga xam ne mooy xiifal sa bopp, loolu duñ ko nangu, ndax lépp loo duñ ko rafetlu, ndax lépp loo xam ne day faat bakkan, ñun duñ ci ànd. D'accord ñu tamit ci logique boo xam ne da ngay privé sa bopp lekk, day niroog xaru, loolu baaxul.
Mamadou Lamine Dianté, da ngeen fa am benn contradiction boo xamante ni léegi léegi Pape Mao soulevé na ko, te gis nañ ko ci pétition bi. Da ngeen sàkku libération Sonko, mais libération provisoire pour ñi ñuy wooy détenu politique. Kumba am ndey, kumba am amul ndey da cee amam déet?
Déedéet. D'abord damay rappeler ne pétition bi 142 personnes ñoo ko signé, muy 142 nit ñoo ko signé. Boo ci xoolee, ñu bokk bi Yewwi Askan Wi matuñu 10. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy circulariser wuñu seen pétition bi dans l'opposition sénégalaise, parce que à part Yewwi Askan Wi, gisoo beneen opposant boo xam ne signé na pétition bi. Donc loolu dama koy leeral rek pour que ñu bañ a lëndëmal xelu nit ñi. Ñaareel bi mooy dañoo ne libération d'office de Ousmane Sonko, parce que pourquoi? Mooy yaramam dafa sutante. Xam nga, grève de la faim du arme koo xam ne amul pexe.
Arme la, forme de lutte la boo xam ne comme bépp forme de lutte, te mosoo gis benn délinquant boo xam ne dañ ko jàpp loxo ci poche, dugal ko kaso, mu naan dafay def grève de la faim. Grève de la faim boo ko gisee ku ko def rek, dafa xam ne dañoo salfaañe ay axam ak ay yelleefam. Te tey jii ax ak yelleefu Ousmane Sonko ci wàllu dund moom moo nekk en jeu. Ba tax na donc ñu jàpp ne tey jii ñoom dañu ne libération d'office de Ousmane Sonko et libération provisoire des détenus, parce que évidemment tey jii wàllu wér-gu-yaram la ñu jiital ci pétition bi. Encore une fois, auteur de pétition bi, boo leen waxoon ak ñoom, dañ leen gën a firndeel lan moo tax ñu wax loolu. Ñaareel bi mooy président Ousmane Sonko, gatsa gatsa mosul nekk discours am, cooki fin mosul nekk discours am. Discours am bi tax sénégalais yi naw ko moom mooy discours yoo xam ne daan na ko def avant mars 2021. Mars 2021 nag ñoom ñoo créé seen complot, wax tuddee ko affaire Sweet Beauté. Ñoom ñii ak sama co-débatteur bi, saa bu ñu demee plateau télé, ñu koy accusé de violeur, alors que présomption d'innocence mu ngi fi. Donc mu jàpp ne gannaaw bi ñu ko daxee fu mu doon liggéeyee, dañu def ko ci jaay doole, ñu bëgg aujourd'hui tas këram, yàq addunaam. Mu jàpp ne donc jot na pour que mu sóobu ci combat boo xam ne ñoom ñoo ko obligé dugg ci combat boobu. Léegi nag mënoo dem ci loolu, à partir de ça nga bëgg jël ay discours yoo xam ne da nga leen di dagg ne moom moo ko wax, moom moo waxoon lii.
Mais moo ko wax quand même.
Waaw, mais c'est-à-dire que.
On est d'accord sur ça que moo ko wax.
Ak contexte bu mu ko waxee.
On est d'accord nañ ci contexte, mais moo ko wax.
Damay rappeler ne président Macky Sall ne woon na fi bu Ablaye Wade di dof doflu, dañ koy dem fekki palais, sànni ko ci biti. Est-ce que tax na Ablaye Wade bi arrêté ko? C'est un discours politique. Donc tey jii mënuñoo criminaliser le discours politique. Donc encore une fois, président Ousmane Sonko, ginnaaw depuis bu mu commencé liggéey sax au niveau de l'administration, musta am jafe-jafe ak yoon. Ba tey jii bu ñu wax ak yéen, musta am jafe-jafe ak yoon. Tey jii dañ ko placé sous mandat de dépôt. C'est pas obligatoire que mu nekk sous mandat de dépôt, parce que Juan Branco ñëwoon na fi, genre tuuma yi ñu ko tuumaal noonu lañu tuumaale Juan Branco. Mais sénégalais yi yëpp, à leur grande surprise, gis nañ ne dañu bàyyi Juan Branco, fayal ko première classe avion, mu ñibbi France. Donc Tey jii Ousmane Sonko am na toutes les garanties de représentation.
Jërëjëf.
Yaa xayti nañ ko bàyyi, parce que en réalité luñ koy tuumaal nii yëpp ay affaire u caaxaan la. Encore une fois, Ousmane Sonko am na les moyens politiques de prendre le pouvoir, te incha Allah ci lañ jëm. Donc ñoom seen pexe yi mënul tere, incha Allah, li Yàlla tudd ne Ousmane Sonko mooy jël nguur gi en 2024, ñoom ñu mun koo empêcher.
Jërëjëf Mamadou Lamine Dianté, président Mouvement pour une citoyenneté engagée, bokk ci Yewwi Askan Wi, ba pare daal di signé pétition boobee. Pape Mahawa, dañuy daanale rek fi mu jeexale, dañuy jeexale fi nga xam fa la daanale, mooy mbiru Juan Branco nga xamante ni gis nañ coow li fi amoon, après ñu bàyyi ko. Am na ci yenn fait yoo xamante ni dañ koy reproché tey leader parti ba woon Pastef, te moom lañ doon toppee Juan moomee, après ñu bàyyi ko mu dem. Finalement dafay mel dañuy jox raison ñi nga xam te ne dañ naan tout le temps justice bi tëddeewul njaaxaanaay.
Man damay xaw a d'accord tuuti ak sama frère Amadou Lamine Dianté ci li mu mujjee, ndax dafa njëkk ne Ousmane Sonko musul wax cooki fin, dañ ko tuumal. Loolu sénégalais yi xam nañ li mu wax ak li mu waxul. Beneen bi mu ne musta wax ne gatsa gatsa. Loolu tamit ba mu koy wax, sénégalais yi ñu ngi koy fekkee. Rëccu boobu su commencé am, dañuy d'accord ne ñoom ñu ngi changé ton. Li mu mujjee wax tam mooy ay négociation de peine. Loolu yàgg na am. Négociation de peine, c'est une chose. Koo xam ne da nga nekk sous les liens de la détention, nga waxtaan ak justice ak say avocats pour am des améliorations de peine ak des conditions de truc. Loolu yàgg na am. La preuve, mi ngi hôpital principal, nekkul Sébikotane, parce que loi bi prévoir na ni ñuy faciliter ay peine ak mais loolu nañ ko dox rek. Suñ ko doxee ak justice, respecter le cadre du droit, loolu loi préparé na ko. Ça fait partie de li nga xam ne mooy état de droit. Li rafetul mooy taxaw ne liñ fi def yëpp, wax ko fi ànd ak ñi ak ay ñoñam, ñu def ko fi ci ñaawteef, ay bakkan rot ci, nga bëgg a miim ne loolu amul. Loolu sénégalais yëpp ko gis.
Mais pourquoi keneen ñëw koo xamante ni am na lu mu def loo xamante ni yoon da koy toppee, en 24 heures ñu jël dossier bi taxañ ñëpp delloo réewam, ñu tëj nit ñi fi parallèlement?
Waaw, loolu xam nga man du ma justice. Li may seetlu man mooy les faits ñu gis ak li nga xam ne moom lañ établir. Justice ni mu jàppe woon Juan Branco, jàppe ko keneen, noonu la ko entendre, mu utiliser les instruments du droit et de la législation. Loolu am ci ni mu mujjee waxee daal ci loo xam ne ay waxu aménagement de peine la. Looy demander justice, mais da nga koy demander justice, waaye doo taxaw ne li fi xew yëpp amu fi.
Ñaawteef yi nga xam ne def nañ ko, ay bakkanu sénégalais rot ci, amu fi. Loolu du respecté sénégalais yi.
Jërëjëf.
Fa mu doon jógee, ña doon sànni cocktail molotov yi, ña doon inciter les jeunes à attaquer les biens publics et les biens privés, lakk université bi, attaquer TER bi, jaxase dëkk bi ba mu am ay bakkan yu ci rot. Loolu ñëpp ko fekkee, ñëpp ci teg seen bët.
Merci beaucoup.
Nag état moom waru ko seetaan. Loolu ce serait pas normal, ce serait injuste pour les Sénégalais.
Pape Mahawa Diouf, coordonnateur cellule communication, porte-parole coalition Benno Bokk Yaakaar. Bala ñoo jeexal xibaar bi, ñu dab ci suñu correspondante ba nga xamante ni moo nekk ca Mbour, Ndeye Mati Dieng, di ñu xamal ni ab gaal dafa bàyyeekoo woon ca Mbour tefes. Amoon na nag 100 nit yoo xamante ni ñoo ci nekk, waaye gaal ga dafa réer. 5 fan ci weer wi ñu nekk ba léegi amuñu ci benn xibaar. Daañu ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo suñ yeneen jotaayu xibaar. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias. Ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, Fama Dione nekkoon ci kàddu gi, technique bi Mouhamed Lamine Sow, jaajëfal Yacine Pouye ci digital bi, production Abdoulaye Diop, réalisation Haj Ndiogou Diène, coordination Awa Mbaye. Yendoog jàmm, jërë ngeen jëf, bàyyi.